Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Xam ne moo leen joxe woon ñu ñëw ci tabaski ak xarma. Waaw.
Waaw, tabaski bëgg naa cee joxe rek yu néew, muy yoo xam ne day yomb nit ki pour mu def ko. Benn bu njëkk bi mooy dafa am nit ñoo xam ne dañuy njort ne dañoo yor rab, te rab yi da leen di yàqal lu baree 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 bari.
Waaw.
Maanaam luñ dugg mu yàqu te parce que rab la. Li koy dindi dafa bokk ci xaru tabaski. Mooy buñ ko reyee ba noppi Ci suuf.
bi nga moom.
Fi mu tëdd, maanaam ci suuf si mu tëdd, nga bàyyi ko nag ba mu wéqu.
Ba xar mi weq.
Ba dal. Ba nga xam ne dal na. Nga ñëw taxaw ci fi bopp bi tolloo bopp bi, jàng fatiha, dem fi tolloo geen bi, jàng fatiha, dem ci ginnaaw xar mi, jàng fatiha, ñëw ci kanamu xar mi, ci tànk yi, jàng fatiha. Su ko defee daal di cibb ci fi xar mi tëddoon nag. Fi ñu ko doon rendee muy féq noonu. Nga cibb ci suuf si. Def ko ci ndox, sangoo ko ci bisu tabaski bi.
Sangoo ko ci
Waaw, loolu dañoo wax ne ku ko def, bu dee ay rab yi bu néew bu néewee kii da lay day dindi rab wala lay day tax sa rab daal dootu la yàqal, daf lay jubóole ak ñoom ak moom.
Dootu la yàqal.
Waaw.
Waaw, noonu la lu leer na.
Non, après nga dem TVSA.
Bul fi nekk di
TVSA duma ko wax ndax dañ koy waxaat ba pare. Yow moom wax ma yow.
Léegi Bu ko defee bokk foie tabaski tamit.
Kii moo iñaan.
Foie.
Xar menn xar. Nga jël foie bi, waa kër gi yëpp lekk ci. Dafay indi jàmm.
Jàmm.
Ci biir kër googu.
Bu ñu saaf foie bi.
Waaw, bu ñu ko saafee ba pare, ñu bokk ko lekkandoo ko.
Incha Allah.
Dafay indi jàmm.
Dañ indi jàmm.
Voilà. Dégg nga. Bu fekkee kër goo xam ne tamit lu mel ne ay liggéey wala yàq lu mel noonu ak sàcc ak lépp loo xam ne daal gàllaaju kër, dañuy jël ci suuf soosu xar mi tëddoon.
Suuf
Dégg nga. Buñ ko jëlee def ko ci biir béjjën bi, jël saabu tay ko ba nga xam ne wala mbuus tay ko ba nga xam ne du génn béjjënu xaru tabaski bi aussi.
Génn béjjën bi, waaw.
Nga def ko ci biir kër gi. Dafay aar ay jinne, dafay aar ay affaire lépp lu bon ci biir kër, daf koy aar ak sàcc sax aussi.
Ba ci sàcc.
Waaw, danañ ko def ci kër. Dinañ ko def ci magasin. Voilà.
Da nga koy suul ci kër gi.
Danañ ko suul ci kër.
Kon appartement moom bokkut. Jërëjëf.
Non, mën nga ko sax def ci saako wala morsa.
Appartement jàmbur de, bés boo tojee.
Non, nga def ko ci saako wala morsa, takk ko ci biir kër gi fenn.
Ko ci biir kër gi.
Waaw, baax na loolu ba tey mënees na koo def. Bu dee fu mel ne Dakar nga xam ne appartement la ñuy am.
Voilà.
Voilà.
Waaw, Cheikh Bara, macha Allah, li nga joxe ci xar yi am na solo, Cheikh Bara.